صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.
Abdou Latif Touré.
Abdou Latif, yow dawalkat saret nga.
Waaw, sareet laa yor de. Waaw.
Fii moom mooy fan?
Fii mooy Mbaari Madiana yi.
Mbaaru Madiana.
Mbaari Madiana.
Liggéey bi nan la demee fii?
Waaw, fii de sant Serigne Touba rek, liggéey ak jàppale taalibe yi rek, kenn dem bi gën a yomb rek ci ñoom. Ñu bëgg a dem mën a dem ci jàmm, dem ñëw ci jàmm, jàppale leen rek ngir ñu mën a dox seen yitte yi leen tax a jóg.
Mais gis na ni nit ñi dafa mel dañu taamu sareet yi.
Waaw, danoo taamu sareet yi ndax leen boo duggee sareet fi nga jëm, boo xamul, boo ko miinul lool, fi ngay ci ngay mën a xam fi nga jëm. Boo duggee oto mën na laa jàllale te doo xam fi nga bëgg a dem. Moo tax ñu taamu sareet yi. Te sareet yi tamit ba tey sareet yi fi dëkk ñooy gën a xam sareeti gan yi. Sareeti mbaam yi nag ñu bari ñoo mbaam yi fi la dëkk, ñoom xam nañ fi, xam foo bëgg a dem, boo leen waxee mën nañ la faa yóbbu. Sareet yi si des nag moom da nga naa leen fanaan fenn laa jëm rek ñu yóbbu la, mën naa am ñu foofa la du mën naa am du dem foofa. Waaw, loolu nag moo ci kii nekk ci.
Mais liggéey bi dox na ah.
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba wér a wér nag.
Journée bi nu muy demee
Waaw, journée bi léeg-léeg nga am 4000, léeg-léeg nga am 5000, léeg-léeg yëmul fenn daal. Bu neexee ba neex 5000 mën nga ko am. Waaw, bu soo xëyee.
Mais daal dox na.
Waaw, sant Serigne Touba wér a wér rek. Waaw, sant rek.
Sareet yi tamit bare na.
Waaw, sareet yi bari na moom, waaye ah waa sareet yu bari nag dañu fi ñëw ngir daw si rek wut lu ñu yóbbuwaale seen i kër ñoom itam. Ah, souvent ci li wër Touba rek neen jëm ba Darou Mousty, ba Mesera, ba Touba Fall, li wër tëkk bi daal, ba Njaareem sax am na sareet yu jóge ba Dakar sax di ñëw di liggéey si fii. Màggal gi moom pour ñëpp la daal, ñëpp fii ñëw ngir lu ñu yóbbu seen i kër.
Liggéey bi moom mi ngi dox quand même. Liggéey bi mi ngi dox, macha Allah, mi ngi dox, mi ngi dox.
Ngeen di gën di kii daw ak ñan client ngeen di?
C'est que ñoom saam la ñuy daw quoi, saam marché bu bees, buntu yu xonq ya la gars yi di daw quoi.
Journée bi mbaa ñaata?
Ça va, ça va, léeg-léeg nga am xaalis.
Nan bu baax daal, moom daal dox na moom. Waaw, ñoo ngi sant bu baax daal.
Nit ñi fu ñu leen di yóbbu? Mooy pèlerin yi ñi fi ñëw ak ci gàmmu màggal.
Gan ñi daal, waaw, ci gan ñi ñoo ngi leen di jàppale daal. Xam naa ne nun suñ mbaar mii kaddu gi la ñuy daw, saam ak sëñ Baara Xuraja ci kaddu gi, foofu mooy suñu arrêt, fa la ñuy yem. Client yi daal bëgguñu benn client sonn, te wàññi leen paas yi, jafe-jafe daal duñ ko am benn yoon ci bagage ak lépp. Tey ji ku réer la bagage, boo ñëwee fii ci arrêt bi, boo ñëwee boo nee damaa réer la, bu soo Yàlla da nga koy gis. Waaw, dox na moom, wax dëgg, alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi sant bu baax daal.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.